Waskuru fi kitaabi Idris innahu kaana sadiqan nabiyan wa rafaxna makanan aliyan. Waa kër Cheikh Baye Idrissa Dia TV.
Télé Xidma Baye Niass.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Ba mu res. Waaw, mooy loolu. Anal kullu wax yi Baye Mbaye wax nag, ba nga Baye waxee, Baye da ngaa wóolu mu ñëw. Bàyyi ne Baye Mbaye, ah yow yaay wax wax yi rëy ji. Mu ko déedéet, yaa ko waxee si man de, sa wax laa doon jottali rek. Man appaan la bu doon jottali wax rek la. Moo tax wax ji ñu askan ne Baye moo ko wax. Baye Mbaye ba mu jeexee si Yàlla wax wax ji, waaye waxi Baye la, dafa defoon xasal rek abbu ki wax wax ji Baye wax rek. Taalibe bi ne fi nga war taxawee si xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma yonent bi nga xam ne 63 ans la dund, ku dafa gàtt, dund dafa gàtt, 63 ans bëriwul. Waaye yonent bi rasulun minal mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulun daay wa sama. Yonent boobu nga xam ne amoon na boobu aadama amagut. Yonent boobu bàyyi doon wax inna nii qablal baraaya hubboo soxla jinaani, ba may bëgg yonent yi sama biir xol boobu Yàlla amalagu dara. Sëriñ Tuubaa ne allama nii maakaana xablal xalqi, ba nga Yàlla di xamal booba Yàlla amalugu yëfi, amalugu dara. Waaye bu fekkee si wax gi doo nga yem, murid bi est-ce que jar muy bàyyi Sëriñ Tuubaa topp Baay Ñas? Bu dee yow murid bi si wax ji nga yem, est-ce que man jar may bàyyi Baay topp Sëriñ Tuubaa? Ba nga Yàlla di xamal moom mooy Xaadimi Rasuul, dana am Tuubaa, dana nangam, dana nangam, boobu Yàlla amalugu dara. Ana Sëriñ Tuubaa fu mu nekkoon booba? Fan la Sëriñ Tuubaa nekkoon? Baay Ñas mu ne ba may bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu Yàlla amalugu dara. Ana Baay Ñas fa la nekkoon? Wax yii nag su ko ku jàng arab, jàng diine, jàng salafis dégg ko, dañ lay weddi ne ñii dañuy caaxaan, dañuy fooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax ji dëgg la. Ñoom Yonent bi ñu xam mooy rasulun minallaahi, Yonent bi ànd ak Yàlla. Ñu ne rasulun, ñoom rasulun min anfusikum lay xam, mooy ki doon dund dee na 63 ans. Te kooku bis dana ñëw sax moo waxtaan si ba ndax 63 ans yi. Maa man rasulun minallaahi lay waxal. Kon yow taalibe Sëriñ Tuubaa bi, Alxuraan mu ne kullu nafsin saa'iqatul mawti. Sëriñ Tuubaa ne ilaa siwaay nafsi, bakkan bu dund da nga dee. Mu ne ba mu ne sama bakkan bi. Te boo demee si bérébam bi, ñu jël fa xaaj bu bëri ba nekk gaa yi di bale. Gis naa benn waaye bu dul xaw moo géet am ñu dafa am ay milliards nekk kii, nekk États-Unis Amérique, moo géet la tudd. Léegi ne na gaa yi bale, non bale moom Tuubaa la xewee, xam day toppandoo jël xaalis yu bëri sotti fa di bale xam pour siyaare Sëriñ Tuubaa. Ngay rang, te ki ngay rang mu ne man nekkuma fii. Kullu nafsin saa'iqatul mawt, mu ne ilaa siwaay nafsi, bakkan bu dul da nga dee. Sëriñ Tuubaa ne ba mu ne sama bakkan. Kon looy dem di siyaare ku deew nu ngi koy suulee ba ngay siyaare bi nga ñëw mer di siyaare. Bàyyi ne ma daa dafa doon fii 3000, bàyyi li ngeen soon di ma suuf si damay jugaat ànd ngeen. Waaye di si nga ne baraama gëmut nelawut, baraama demut toxuwut, bàyyi ngi ni si jëmm yi, bàyyi ngi ni si jaww ji, bàyyi fu ne nga dem si xamlu dinañ sa bopp di baram. Kon ana ku kan la? Yàlla ñu Yàlla dimbale. Wax ji li mu réeré, am na koo xam ne dérangé na ko, ndax jàpp na ne sëriñ bi rek moo war a wax, te man waxuma, damay jot waxi Baye Niass. Am na koo xam ne jàpp na sëriñ bu ko xamal lii, te ñun dañuy avance sëriñam. Déedéet, man avance ma kenn, damay yeete rek pour jullit yeewu. Am na koo xam ne kii wax lay xool, kii wax ñu nga déglu neex ko, warul wax. Déedéet, yonent yi moo ne balaw ani wala aayatan, na ngeen jotal doonte benn aaya la. Man xaw ma dara, damaa roy topp yonent sallallahu alayhi wa sallam rek. Lu mu ne balaw ani walaw aayatan, na ngeen jotal donte benn aaya ngeen xam, te man xam naa benn aaya. Man benn aaya dong laa xam. Alxuraan yi li mu bëri bëri bëri, billaahi benn aaya dong laa si xam, benn aaya. Ah, Alif dong la, alif, alif, alif rek.
Mooy kaamil bi.
Dara gars yi ni ñeme Yàlla suñu firi Alxuraan, alif laam miim, ñu ne allahu a'lam bi muraadi yi, Yàlla xam lu si namu. Ñu ne saala kitaab loola dàq sa bopp loola la de. Xam nga arab dafa garaaw, dafa doon wax haasal kitaab, yaa ngi tim téere ba, yaa ngi tim téere ba pare naan loole la, loole li nga tim lan la kon? Ah, dalaa wax lii ma tim, haasa lii ma tim, alkitaab mooy téere bi.
Waaye yow da ngay dàq sa bopp, joxoñ leneen lu dul lii. Kon beneen mbir la. Moo tax bàyyi dimbal luñu ne na alxuraan ji du dëgg bi, waaye dañ fi jaare pour àgg si dëgg-dëgg ba. Yow mi déglu, moo xam Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy sëriñ, moo xam Sëriñ Haaji Maalik mooy sëriñ, moo xam Limaamu Laay la, moo xam Sëriñ Cheikh Ndiaye mi, moo xam Njàmbe Daaru la, moo xam Taaleen la, moo xam Jésus Christ la, moo xam ate la, moo xam Buwaana la, nga la jéemal xam li tax nga ànd ak moom. Nga la bul nangoo nekk ëllëg matt yu sew yi ñu boole matt yu mag yi ëllëg. Bisi ngi ñëw boo xam ne kenn dal kenn. Yawma yafirru maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Bis boo xam ne yaay da lay daw, baay daf lay daw, sëriñ daf lay daw, doom da lay daw. Gis nga coronavirus bi amoon nii, sëriñ si bëri ba seen taalibe demee di nga seet ba seen taalibe dee dem si dëj bi. Sëriñ si bëri bëri sa taalibe day dee nga daw ndax da ngaa bañ a corona. Waaw, sëriñ boo xam ne da ngay dem fii nga dem faatu mu dina daw ngir bañ nga wàll corona, yemal xiyam su jàppee ne da ngay dem safara, est-ce que dana la jege? Kon jéemal xam tax nga ne sëriñ bi bàyyi nee na du ma sëriñ bi di taalibeem aljana, waaye damay teg si yoonu yi nga xam aljana. Yaay topp bu dugal sa bopp baa nga may topp génn sa bopp. Nga la kii wax waxut pour bëgg daraja, waxut pour bëgg alal. Bu dee daraja am naa ko, bu dee daraja am naa ko. Li ma ko may mooy Yàlla moo ma bind, Yàlla moo bind xar, Yàlla bind mbott, moo bind gunóor, mu defoon am naa daraja. Wala xad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Yàlla moo ma def may nit, ba ma nekk nit la am daraja. Kon jeex na. Xam naa ne ku ñaaw la, waaye maa ngi ànd ak ñaay bu gore, ndax li mu gën a màggat di gën a ñaaw, ñaawee rek moo baax. Ku la gën a ñaaw moo la gën a baax, ndax moom nu mu gën a màggat di gën a ñaaw, gor fa la yem. Bu dee xaalis soxlu ma ko, amam soxlu ma ko, ndax man dama amul ba ñàkk. Billaay soxlu ma ko. Bu dee nit ñi gërëm ma, soxlu ma ko, ndax ngërëmal Yàlla laay wut, te su ma amee ngërëmal nit ñi dafay xañ ngërëmal Yàlla. Bu dee demee xalab, ragaluma ko ma xalab, ndax mënuñu maa wax lu ñu wax doon Baye Niass, mënuñu maa wax lu ñu wax doon Seexu Tijaan, mënuñu maa wax lu ñu wax doon Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, te teewut seen wax dañoo wax ba nag xar. Kon kii wax utul ku ko gërëm, ragal ku ko xarab, buggul ku ko jox daraja, buggul ku ko jox xaalis, buggul ku ko topp, buggul ku ko wuy si. Ngalla mi ngi bëgg ngeen jëriñu, nit ñi libre. Freedom dafa jot, liberté, apartheid dafa jeex, na nit ñi libre. Barki dem dégg nañ ki ñu woowee kilifa diine mu wax wax ju ñaaw jëme si kilifa diine, te lu rek moo fi ne: liggéeyante, yàqante, xasante, bañante. Lan la si ndaw yi mën a jëlee? Yéen sama seen si réew, yéen seen si diine ji, lan ngeen mën a jëlee si jotaay gi ngeen toog? Ndax da ngeen bëgg a nekk ay dof, ñu leen di orienté fu mu leen neexee ak ni leen neexee? Am da ngeen a topp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mu indi solution pour nit ki am liberté. Bàyyi dafa ñëw, solution yi mooy nit xam la Yàlla, te nit du libre te xamul Yàlla. Bàyyi nag demal nga xame Yàlla pour nga am sa liberté bopp, ndax nit ki booy dund te xamoo Yàlla, néew nga bu ñu rob sa biir jëmm, te néew amul liberté, dañ koy yenu di yóbbu fu neex ñu yóbbu fa. Bëgg dema Njaay, néew bu faatu ñu ko yóbbu Tuubaa di ko suuli, ñu ne góor jigéen la. Est-ce que suul nañ ko fa? Gars yi di ko awante, dem nañ campement ngee ko, dem nañ Mbuur, dem nañ Dagaar, ba mujj dañoo bàyyi bu guddi ñu làq suul ko. Kon néew boobu moomutul boppam. Te bàyyi na kon bu fekkee yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi dund te xamoo Yàlla, da ngaa nekk néew bu ñu rob sa biir jëmm. Gars yi fu la neex la ñuy jaarale, dina dig aljana joo xam ne xamuñ nu mel, dina ragaloo safara boo xam ne xamuñ nu mel. Te ñi lay dundal lu gën a pire safara. Xale yi li ñuy dund dem si gaal gi, maa ngi dégg benn xale mu ne mu may nettali, mu ne seen gaal gi ñu duggoon dañoo dem ba yàgg, capitaine ba gëmmantu di nelaw, ñoom ñuy nelaw, dañoo dégg lu ne pocox si biir ndox mi, xamuñ nan la, ñu ne pat ba set gisuñu capitaine, te capitaine moo daan si biir ndox mi. Ñu toog ñaari fan, kenn mënu dawal si ñoom, muy ñu jëngu ne nañ jaw rek dee, kenn du ko xaar. Mu ne ma déglu gàmmu gi bàyyi doon gàmmu di wax si Abdul Mutalib ba mu dem di dem ànd ak ñooñ ba sam-sam di feeñ, ñu tëdd di xaar dee. Mu ne naka la góor di tëdd di xaar dee, day dox ba dee fekk ko fa. Mu ne xaal boobu jàpp ma, moo jug ne gaal gi nañ dem rek ba fu ñu dee fekk ñu dee. Loolu moo ko sowee bañ teer Mauritanie. Ndax buñ defoon lu ñu war, les politiciens jël askan di leen fooye, di leen xulaloo, di leen saagaloo, yenn sëriñ si jël askan di leen xeexloo, di leen saagaloo. Xam nga toog si mbooloo ñu wër la, Nga jël wax bu ñaaw teg ko ci benn kilifa diine, ñay tàccu di yuuxu. Ndax loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcce? Wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi basiiran wa nasiiran. Ndax kooku lu la woon? Wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Ndax yërmande gi lu la woon? Yërmande gi mooy ñu may xale bi ñu xam-xàmmee, am liberté. Jamono métti na, ñàkk gi métti na, ñu xam nañ alal du bëri le. Bàyyi na ne mooy xol bu doylu. Moo daal salaam ci sëriñ wax na ne alal du lu bëri, mais xol bu doylu la. Xol lan moo tax moo doylu? Mooy borom xam Yàlla. Bu fekkee da rek la sikar, ñibbiwaat, xasante, est-ce que jar ko? Jaru.